Salaatu wasalaam ala rasulillah. Maa ngi leen di delloo nuyoo yéen ñëpp, soxna Bintu ak soxna Amina ak techniciens yi nga xam ne ñooy tax lépp jag. Wax dëgg Yàlla, ñoom Mor ak Babacar, siyaar naa leen bu baax. Bu ko defee, bu ñu ñëwee ci tënk yóbbulu bis bi, incha Allah, mooy dañ koy jëmee ci alkasbul xalaal, mooy fàggulu lew. Jullit bi dafa war di liggéey, di yëngatu, ndax Yàlla tabaraka taala wàcce wuñu ci kaw suuf noonu ngir ñu nga xam ne da ngay toog xaalis di taw sa kaw wala li ngay dundee du taw. Déedéet, àddina ay asbaab la, mooy ay da ngay def ay effort, Yàlla mooy mottali. Looloo tax suñu Borom subhanahu wa taala di wax wàllu liggéey am importance gu mu am importance, mu di ko lënkale ak jaamu Yàlla. Fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Suñ Borom subhanahu wa taala nee na su fekkee da ngeen di julli, nee na bu julli gi matee, te mi ngi ko wàcc, aaya mi ngi wàcc ci ajjuma, mooy buñ wootee demal nga julli ji, waaye su julli gi noppee na nga génn, maanaam génnal daani sa doole, bul toog ci jàkka ja boofu fa, ndax la ngay dundee du la fekk, waaye nag nga jaar ko ci anam bi lislaam bëgg. Moo tax it suñ Borom subhanahu wa taala ne ba mu leen waxee nañ leen liggéey, bàyyiwu leen noonu, ndax suuf si ci boppam Yàlla daf ko tàggatal doomu aadama mu mën a jógee ci dëkk dem ci beneen dëkk, ba ci ñi nga xam ne ñu ngi immigré ji sax, suñ Borom subhanahu wa taala fàggoon na loolu. Moo tax mu ne huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Suñ Borom nee na dox leen ci wàllu suuf yi, bu ko defee ngeen faggu li nga xam ne mooy lu lew. Yàlla tàggatal na leen suuf si, bu ngeen bëggee bay ngeen bay, tàggatal na leen ko tam bu ngeen ci bëggee ay yoon ngeen am yoon, tàggatal na leen bu ngeen bëggee def industriel ngeen def lépp loo xam ne bëgg ngeen ko, suñu Borom subhanahu wa taala tàggalal ñu ko. Kon doomu aadama dafa war a góorgóor. Moo tax Alquran karim dafa ñuy netti lu bari ay xissa ay yonent yu daan liggéey. Te xam nga ne bokk na ci yonent Yàlla Noox, man nga ne ab ministre la woon. Moo tax suñu Borom di netti naan ba muy liggéey gaal ga, ñu di ko romb di leen ree, mu naan ni ngeen may ree, bis dana ñëw ma ree leen. Kon nga xam ne yu nooxin gaal ga nga xam ne moo sooy woon àddina ci jamono jooju, moo ko liggéey ci loxoom. Daawuda tam, yonent Yàlla Daawuda, Yàlla daf ko tàggataloon weñ ba mu nooy ci ay loxoom. Moo tax suñ Borom naan wa alanna lahu alxadid an yamal saabiqatin wa qadr fi sardi waxmalu saalihan inni bima taamaloon basir. Mu yonent Yàlla Daawuda, Yàlla da ko nooyalal weñ ba mokk, ba ni ñuy def jigéen di def mooñ, noonu la daan def weñ te du ko tàngal. Loolu kon waaye teewul da ci daan liggéey ay mbubbi koŋ yoo xam ne moom la ñuy xarijee, mu nekk wërsëg bu muy jaay di ci jëfandiku. Yonent Yàlla Zakariya ministre la woon. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ab sàmm di sàmm, waaye nekkoon na commerce. Loolaa tax mu daat ne benn xadis mu ne li an yaxtiba ahadukum ala dhahrihi xayrun min an yasala ahadun fa yuti aw yamna. Maanaam nee na nit xëy jëlug buum, am na beneen xadis bu ko gën a guddal, jël buum gi dem ci àll ba dem taxani aw say wu diis yanu ko ñëw jaay, nee na moo gën ci moom muy wër di laaj, moo xam jox nañ ko wala joxuñ ko. Kon daal kasbul xalaal dafa am solo. Comme incha Allah ñu ngi bëgg a dugg ci azaka, kon nit dafa war a liggéey. Gis nga tey dëkk bi bari na fi yéen liggéey yoo xam ne étranger yoo koy def, te moo ne alal ju bari ma nga ca. Nga gis nit koo xam ne ma ngay tëdd ba yeewu, mu jël ab kaasu ndékkeem dem ndékki, sol kilo tam, defe ne loolu mooy àddina, naan damaa bëgg a dem Amérique wala damaa bëgg a nangam, te fekk pourtant wërsëg li ci nekk mooy yëngatul, Yàlla mooy mottali. Kon nag ñi ngi soññi ndaw ñëpp ci liggéey. Serigne Touba radiyallahu anhu noonu la ko fonkee woon. Moo tax foo gis ci mbindam yi ñaare fu muy wax jaamu Yàlla ak liggéey, loolu la sampee yoonu murit. Kon loolu lañ indi woon ci bis bi, incha Allah, ci yóbbul bis bi, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf imam, mel na ne sa yóbbal.